Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne gannaaw rasulullahi moo gën ci mbindeef yi. Xam ngeen ne bi mu daataan gane àdduna, fekk na baba buur ba nga xam ne moom la ñuy wax Namruud moo géntoon gént gu doy waar ne ki nga xam ne moo koy folli jële ko ci nguuram gi dana juddu ci jamono yooyu. Ñuy rey, xam ngeen ne nuroo na foofu yonent Yàlla Muusa, ñuy rey bépp liir boo xam ne juddu na. Ibrahima nag bi ko yaayam juree dafa dem ba ca àll ba, mu nëbbu ko ca xunt ma, bàyyi ko fa di ñëw di ko seet si, di ko nàmpal, bàyyi ma tam di ko seet si Azara. Bi nga xamee ne Ibrahima mu ngi xàmmee tuuti, mu nekkoon xale bu rafet bu am bët, mën a xalaat lool nag, lu nekk xelam di ca dem, mu di ko jéem a lijjanti. Benn bis yaayam agsi, bi mu ko joxee lu mu lekk ba noppi toog, mu daal di xalaat xelam ne ko: waaw yaay, yow ku la man ku ma moom? Mu ne ko: man maa la moom. Mu ne ko: ah waaw waaw, yow ku la moom? Yaayam ne ko: xanaa sa baay. Mu ne ko: waaw, moom sama baay moom ku ko moom? Mu ne ko: xanaa Namruus buur bi. Mu ne ko: Namruus moom ku ko moom? Mu ne ko: eh noppi. Mu noppi. Bi nga xamee ne yaayam dem na ca kër ga, waxtu wi baayam war a ñëw di ko seet si, mu ne ko: xale bu doy waar rek, boo demee dana la laaj lu la jaaxal. Mu ne: ah, lu ma jaaxal man mi? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: demal rek. Bi mu demee, Ibrahima ne ko: